Sëñ Fallou, tey yii ngeen ñëw Magal Kazu Rajab, mu mel ni am ngeen programme bu bees bu ci gis, ndax fondation Serigne Fallou, lan moo sos kuréel gi d'abord?
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di nuyu mbokk taalibe yëpp. Waaw, tey jii nag ñu ngi fii nii ci kër Sëñ Fallou gi nekk Daaru Manaan ngir maanaam taxawu liggéey bi nga xam ne moom la ñu am fii ñun waa fondation Sëñ Fallou. Fondation Sëñ Fallou nag, li ko tax a jug rek mooy ay ndaw yu sosu takku tax a jóg di liggéey Sëñ Fallou na mu waree. Mooy ay ndaw yoo xam ne li leen tax a jóg rek mooy liggéey Sëñ Fallou, boo bëgg a boole mboolem ñooñu Sëñ Fallou yëpp, soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, ngir mën a liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal na mu waree daal, incha Allah.
Lan moo jiitu kii bi? Maanaam ay soppe yu dajale wala daayira yuñ boole la wala lan la ko sosoo dëgg?
Waaw, ay soppe yu dajale la. Ñu si ëpp daal ay soppe lañ. Daanaka ne ñu si bëree bëri bëri ba ñuy ñëw ci ay gox goxaan la ñu bàyyi ko ak ci ay daayira lañ bàyyi ko, ñoo xam ne daal te ñoo ñëw seen ñëw boo xam ne am xemmemteefu liggéeyal Cheikh Modou Fadal, loolu rek moo leen moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey Sëñ Fallou na mu waree. Waaw, 14 régions yi Sénégal yëpp am nañ fa section, li naan section wala zone am nañ ko fa, ba ci bitim réew am nañ ko fa. Liggéey moom yaatu na loolu, wax dëgg Yàlla. Boo gisee mbooloom sax da nga xam ne mbooloo mi moom mbooloo mu yaatu la ci gox yëpp, ñu liggéey sëñ bi la na mu waree daal.
Fan la, ban dëkk la liggéey bi doog fondation bi juddoo?
Fondation bi mi ngi juddoo Ndakaaru, mi ngi juddoo Ndakaaru ci cité Damel 2. Foofu la juddoo, foofu lañ ko njëkk a taxawalee, foofu lañ ko xalaatee, sumb ko fa, taxawal ko fa, woote fa ndaje yi. Ginnaaw gi si la ñëwee Touba fii, woote fi ay ndaje mu yaatu lool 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 fépp si àdduna bi ak fépp si Sénégal. Ñu fas yéene dem ba yaatal ko fi ba mu yaatu lool. Gis nga tey jii ñu ngi nii sax di jël ay bernde di ko yóbbu si biir kër sëñ ba ngir mën ko faa berndele Cheikh Mamadou Fadal sa barab ba, incha Allahu rabbi.
Kuréel gi da ngeen koo sos wala da ngeen ko am, da ngeen di ziar sëñ bi mu jox leen ndigal ngeen sos ko? Lan moo jur fondation bi? Dafa tàmbalee ci daayira doog a àgg ci fondation?
Waaw, ndigal li moom dañ ko biñ ko xalaatee ba noppi rek lañ dem jébbal ko sëñ bi, ni ko daal xamal ko ni ko daal bëgg nañ dajale mbooloo moo xam ne dañuy takku ngir liggéey Cheikh Mamadou Fadal. Waaw, man mii maa fa demoon wax ko mu sëñ Abo Baraka, mu jox ma ci ndigal loolu. Ma joxee ndigal loolu nag ni ma nag doxalal nga woy, di nga ci am ndam bu soobee Yàlla. Dox biñ ko defee léegi am na at ak lu topp rek, te lu topp dayoo mbooloo bi nag moo Sëñ Fallu moom moomul morom. At ak lu topp, waaw. Mu ngoog, loolu moom li ko waral mooy pas-pas ak Cheikh Mamadou Fadal moom kenn du moom. Boo ko dëgg, boo ko wootelee te dëggu rek, di nga ci am lu kawe sa njort.
Ci amee ci lu kaw sa njort, maanaam liggéey bi dafa mel ni gisee ngeen ko programmé ko ci xeeti xéewal luñ jaayante la, wala fondation bi dafa am ay bailleurs yu koy ne ci ginnaawam?
Non, fondation bi, question boobu sax bari na lu muy ñëw si fondation Cheikh Mamadou Fadal bii nii, seen financement fan lay jugee. Waaye du leen lu ñun ñoo koy joxe suñu bopp, ñun ñooy jëlee suñuy addiyee bopp di ko jaayante. Ay ndaw ñoo fi nekk ñoo xam ne denc lu ñu dara Cheikh Mamadou Fadal, lu leen laaj ci sëñ bi ñu fas yéene koo joxe te teg ko ci xel mu dal. Ñu def ko dajale suñu addiyee, suñu koppar, daal di ñëw nag xam ne nag moom dara gënul kawee bernde, dara gënul kawee bernde. Moo tax ñu jël di bernde yëpp defar ko it fas yéene see liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal na mu waree.
Cotisation yi dafa am lim bu ngeen estimé ne membre bu nekk moom lay joxe, wala da ngeen ci doxee daanub jël ko ci lu waay joxe baax?
Waaw, cotisation yi dañ koy fixé ndax boo xoolee dañu ni fa chaque fin du mois 1500 ngay joxe. Ba pare tamit bu événement amee dañuy joxe ay sas yoo xam ne sas yu yam lay doon rek. Xam nañ jamono fi mu toll, moo tax te dañuy sóoraale wàllu social. Moo tax loolu lépp lu ñuy jël day dimbali si wàllu social. Boo xoolee lii ñuy def sax wàllu social la, gënu social li ñuy def lépp ci wàllu social la nekk. Waaw, bien sûr, boo xoolee am nañ ay programme yu nekk suñ kanam, ndax dañuy dem ci daara yi di leen dimbali, di leen taxaw. Daara yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moom moo ko fi bàyyi woon, ay njabootam bàyyi ko fi, daan fa dem. Yi nekk Touba Bogo, Touba Mérida, wala yi nekk fépp rek foo xam ne Cheikh Mamadou Fadal am na fa Ndindi Aliya, ñu dem fa taxaw ko. Beneen bi topp mooy tamit daara ji day dund waa social. Boo xoolee bu yàggul rek def nañ ci benn ziar bu am solo si diggante Sëñ Abo, ziar for ziar bu am solo. Bu loolu wéyee tamit dañuy dem di dund si wàllu social, di dimbalante, di jàppale suñu biir. Fexe fas yéene bëgg investir, dañuy investir ndax nekkuñu benn kuréel goo xam ne dañuy dox rek dem, mais dañuy investir pour jéem a xool nu ñuy créer emploi. Boo xoolee dañuy jaay café, dañuy jaay café. Bëgg nañ tamit, am nañ programme boo xam ne dañuy jaay ginaar, am nañ programme boo xam ne tamit dañuy dundal leneen ak leneen loo xam ne daal si wàllu investissement lay nekk, dafa nekk ci unité.
Boobu lu tàmbaleegul la wala ci ay mébét ngeen tolloogul?
Door na. Boo xoolee am nañ ci projet boo xam ne Café Touba la, FSF, muy Café Touba Fondation Sëñ Fallou.
Boo xoolee, commencé naa dérouler sax, ñu ngi ko commencé di partager ci Sénégal gi yëpp. Ñu ngi koy commencé, te loolu li ñu ci jublu mooy dañoo bëgg a créer emploi ndax.
Reconnu par l'État, am na Fra ak yëpp.
Bien sûr, fondation, bien sûr, fondation bi am na kayit, am na kayit, am na récépissé, am na lépp. Boo xoolee ñun avant ñuy jug, te boo xoolee biir mbooloo mi, da nga ci gis mbooloo mi.
Produit café bi am na autorisation Fra.
Moom laa la wax ni, moom laa la wax. Xam nga, bi ñu amee récépissé rek dañuy may, bi ñu amee récépissé rek dañuy may ñun ñu mën a sumb lu bari, ñu mën a dugg si lu bari. Moo waral lépp lu ñuy def fi ne nii dañ koy jiital ba pare ngir am ci état mën ñoo reconnaître, ngir mu mën a ñu mën koo partager ci Sénégal gi yëpp.
Ci lañu mën a doxee ci wàllu kii beeg yooyu, ndax amagul na ci yenn formation jàngal ndaw ñi ay métier? Ndax bu ñu xool seen kuréel gi, ñëpp ay ndaw lañu. Ndax ñi ci amul ay métier, formé ngi leen ci wàllu métier? Ñi am métier tamit, yéen ngeen di gunge ci wàllu ay fonds, ci wàllu fonds d'activité, en même temps ay fonds déroulement seen i projet.
Waaw, si loolu sax si lañ jëm. Moo tax man la si suñu programme yi am nañ programme boo xam ne am nañ benn, bëgg nañ benn màkkaan boo xam ne day am loolu lépp. Day am menuisier métallique, day am menuisier aluminium, day am menuisier bois, day am électricité beeg yëpp dafay am. Boo xam ne loolu ab liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la lañ fas yéenee def si loolu, ngir bëgg leen a tàggat, nga xam ne du ñëw rek dem ñëw daayira dem yoonam, waaye dañ siy tàggataale ndaw ñi pour tàggat leen si wàllu xam-xam ngir ñu mën a jariñu, ndax Cheikh Mamadou Fadal tamit da daan tàggat nit ñi si wàllu xam-xam yooyu noonu.
Ndax nekk na tamit comme ni ko daayira defee, at mu jot ngeen jàpp date annuelle boo xam ne ci ngeen ñëw ngir ziar xalif bi?
Waaw, moom lañ def fii le janvier bi weesu. Ñun def nañ ko le 8 janvier, moom lañ def bu yàggut. Ziar boo xam ne joxe nañ sëñ bi barkeelu gi, mi ngi tolloon si 4 millions, 4 millions, te ndo première édition la woon.
Am na solo.
Jërëjëf.
Ñi sant bu baax a baax. Yan kuréel ñoo am, yan département moo am seen kuréel gi? Ndax am na tey jii ba ma bëggoon ko ma former, ndax mën naa contacter directement fondation bi ci benn matière, ñu indi ma benn équipement pour mu former ma ay quelques jeunes?
Bari na ci matière boo jël, am na fi. Matière boo jël rek, boo xoolee ci biir fondation bi, da nga ko ci génne.
Da ngeen parti bi ngeen formé ñu bokk ci biir kuréel?
Waaw, bien sûr, da ciy am lu booy. Moo tax man la lépp looy tànn ci biir kuréel da nga ko ci gis. Yow gisal nga sa bopp sax, boo leen xoolee dina am lu bëree bëri. Après boo ñu toppee mbooloo bi, di nga ko gisal sa bopp.
Ku bëgg soxna bu ñëwee ngeen may ko.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Ñu ngi lay sant baax sama Fadel.